Asalaamaaleykum auditeur ak auditrice sunu kër FM. Président Abdoulaye Fall ànd ak CAP SN Sénégal Natangué di convergence alternative pour la prospérité, ni ñu koy baaxoo di def rek, ànd dalal kenn, waxtaanee ay jaar-jaaram ba ñëpp gën koo xam. Suñu paree dal di ko jaajëfal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak sunu kër FM jaar ci application bi nga xam ne téléchargé ngeen ko ci App Store wala Play Store, ñoo ngi leen di jaajëfal lu bare bari. Tey nag Maam Alassane Fall la ñu dalal, muy sunu gan. Maam Alassane, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Alioune Badara, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte nag bu rëy ci invitation bi ma invité fii ci kër gi muy sunu kër FM. Waaw, di ziare ñëpp, surtout ñi nga xam ne mooy les fidèles auditrices yi nga xam ne ñu ngi toog di ci déglu.
Voilà, Seydi Maam Alassane, ñoo ngi lay jaajëfal lu bari ci taxawaay bi. Waaw, xam naa dañuy fas yéene rek tàmbali. Suñu la bëggoon laaj tey jii, yow la kan, ana kan mooy Maam Alassane Fall, lan nga nuy wax?
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Avant tout ma di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci invitation bi nga ma defal, di la wax na la kontaan naa ci trop, di la wax na la nag tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Maam Alassane Fall, man de Maam Alassane Fall laa tudd, di doomu Alaaji Seydina Fall ak Ndeye Mbargu Thiam. Waaw, juddoo Caaroy Géej, màggee Géejawaay, entre Géejawaay ak Pikine. Waaw, doon nag benn jaamu Yàlla bu maanaam bu kii rek, bu suufe daal, waaw, bu oyof, waaw, boo xam ne daal wax dëgg Yàlla, ni ma mel noonu laa mel, te ni ma nit ñi gisee rek ak ni ma ko déggee rek noonu la ma Yàlla bindee. Voilà, man daal noonu laa mel daal, waaw.
Waaw, Seydi Maam Alassane, bu ñu la doon laaj diggante Caaroy, Pikine, Géejawaay, foofu noonu dund googu, lan moo la ci gën a marqué ci tënk moo ñu ko doon tënkal?
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Diggante nag Caaroy Géej, Géejawaay, Pikine, bon, parce que man damaa juddoo Caaroy Géej, mais damaa faa teel a jóge nag. Waaw, dem nekk sama kër maam Géejawaay. Waaw, di jóge Géejawaay di dem Pikine di fa seet sama doom bàyyi nekk foofu. Sama baab tamit dafa amoon foofu famille bu nekk foofu, dafa am famille bu nekk à Pikine. Waaw, li ma fa gën a marqué mooy que ni foofu laa defee toute mon enfance à Géejawaay. Waaw, fa laa jàngee, fa laa màggee. Bon, yenn relation yi nga xamee ni que am naa ko ak samay xarit ak yenn yëpp, ak yenn nit yi nga xamante ni fasante naa ak ñoom ak kóllëre yu bare bari bari bari, Géejawaay laa ko defee. Kon donc Géejawaay nekk tamit dëkk bu ma marqué, parce que dama fa teel a nekk, wax dëgg Yàlla, defee fa sama enfance, defee fa sama adulte, jàngee fa, defee fa lu bari aussi. Waaw, li ma fa marqué tamit, bon, bokk na ci souvenir yoo xam ni rek dund naa ko fa, daan dem géej di ànd ak sumay moroom, xam nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, yu bari daal yoo xam daal vraiment marqué na ma daal. Waaw, Géejawaay moom, waaw.
Amu ngoog, noo gisee Géejawaayu démb ak tey, dundin bi démb ak tey?
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Waaw, Géejawaay nag ni ma ko gisee démb ak tey moom am na changement bu rëy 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 bu ci am, parce que ñun moment yi ñu fay nekk, wax dëgg Yàlla, doonoon ay xale, bon, dañ fa fekkoon loo nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñëpp parents la ñu woon. Ah waaw, voisinage beeg, xam nga, dëkkandoo yeeg, quartier beeg, bon, da ngay gis sax yenn quartier yi nga xam ne que sax xaw nañ la sori, mais tout le monde se connaissait, parents yi, tout le monde se connaissait. Ba pare ñun ñëpp benn la ñu woon. Waaw, ñun ñëpp benn la ñu woon. Dañ doon jàpp sax ba jàpp, ñun ñëpp dañ doon sax ba jàpp ni ay frères la ñu. Voilà, tellement que bon, autorité bi nga xamee ni que mbedd mi dañ koy am ci nit ki, droit de regard bi ñuy am ci yow, ba nga xamee ni que loo def ci biti sax sa dëkkandoo mën na la corriger sans pour autant sax laaj say parents wala nga dem sax di rendre compte sa benn parent. Wax dëgg Yàlla, amoon autorité si ñun bu baax a baax a baax a baax, ñëpp nekk benn. Waaw, mu nekkoon ay famille, ah, ay famille ñu màgg ci loolu nag, gis ko, wax dëgg Yàlla, paa yi nekk ay xarit, nekk ay frère, mère yi nekk ay sœur, nekk ay lu nekk daal. Voilà, donc nag ñëpp nekk benn, nit ñi nekk seen jàmm, bëriwul affaire banditisme. Bon, ñu yar ñu ci jàng leen wala dem leen jàngi métier wala leneen leen daal, ñëpp nekk benn. Waaw, léegi nag boo xoolee par rapport ak léegi nag ni mu mel, changement bi, ñenn parents yi bëri, bon, décédé nañu, yeneen nit ñëw dëkk fa, ñi jaay seen kër yi, bon, ainsi de suite. Bon, bu amaat daal beneen image boo xam ni tey daf lay jaaxal.
Daf lay jaaxal. Dund bi daal changé na lu bari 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 par rapport ak ñun suñu temps yi ñu daan nekk foofu.
Voilà, mu ngoog, macha Allah, Sidi Mame Alassane. Léegi lan moo tax nag malgré jaar-jaar beeg Pikine, Thiaroye Géej, Géejawaay, tey bu ñuy wax Mame Alassane ni Kounoune?
Waaw, jërëjëf Aline Badara. Waaw, xam nga rek, comme ni nga ko waxee, bon, juddoo Thiaroye yi, màggee Géejawaay, jaabante diggante Pikine ak yooyu, tout ça, dem ba à un certain moment donné, comme ni ma la expliqué rek, nga xam ne enfance beeg connaissance beeg lépp Géejawaay la, ñu ñëw rek basé wu Kounoune. Voilà, c'est parce que xam nga ni ku nekk tamit da ngay ñaan Yàlla toujours. Bon, boo xasee ba am famille, nekk responsable, am say njaboot, da ngay bëgg tamit dem foo xam ne après da nga koy bëgg gérer sa waa kër, surtout que si la famille s'agrandit aussi. Waaw, looloo tax daal ma ñëw implanté wu fii Pikine. Ah, maag sama sœur ñu nekk ci kër gi ak suma soxna ak sumay doom. Voilà, mais nag terewul des fois su ma amee temps damay dem xooli ji grand-mère bi, xooli ji yenn copains yi, relation yi ma fa am ak tout ça, de même que Thiaroye yi, Pikine aussi. Voilà, mais daal loolu daal moo waral ñu ñëw rek basé wu fii. Xam ne nag wax dëgg Yàlla, nit ki moom fi nga dëkk rek, fi nga nekk rek, gérer ko sa bopp rek, foofu nga dëkk. Voilà, donc nag c'est pour cela moo tax ñu ñëw implanté wu fii à Kounoune.
Voilà, mu ngoog, Mame Alassane, lu sotti am borom, addunaa ni tëddee. Fi mu nekk nii, mos nga def politique? Boo ko mosee def, fan nga ko defee ak noo ko defee ak ñan nga ci àndal? Soo mos ta def it, lan moo tax mosoo woon def politique ba tey nga dugg ci Cap SN, ànd ci ak président Abdoulaye Fall ak tous les membres, ñu fas yéene nag rek def la marche vers l'avant ba incha Allahu rabbi yegg pale, jël réew mi, suqali ko ba mu am xéewal ak naataange gu ne gàññ, macha Allah?
Waaw, jërëjëf Aline Badara ci question bi ma laaj. Man nag politique, Yàlla def na man musuma ko woon def. Waaw, musuma ko woon def. Li ma daan def daal, peut-être des fois yëngu ci suñu association quartier yeeg yooyu, yenn mouvement yeeg yooyu, nawetaan yi, daan ci am ay poste yu demee noonu. Mais quant à nag faire de la politique moom, loolu moom Yàlla def na man musuma ko def. Waaw, te li tax nag ma dem ba Yàlla suñu borom def ma dugg ci Cap Sénégal Naataange, sama frère, ma koy saluer bu baax a baax a baax, muy président Abdoulaye Fall, moo ma ci dugal. Te wax dëgg Yàlla mosuma woon xalaat ni naa def politique. Yàlla tamit def ma yàgg ko suivre aussi, di ko dégg bu baax a baax a baax, am ci moom ay écho aussi, parce que suma grand frère la. Mais bi ma ko déggee, bon, ma xam ni nag wax dëgg Yàlla kii politique bi muy li muy incarné ak li muy wax, maanaam am na vision. Waaw, ma gëm ni il a une bonne vision ci politique, parce que tamit dama gis tamit ni ku gëm boppam la aussi, te ku bëgg itam fi mu bëgg yegg yeggale fa ñëpp. Waaw, ma gis que ni wax dëgg Yàlla daal ni muy bëggee defee la politique doy na ma, parce que day incarné pour def la politique autrement. Waaw, ma dégg ko, xam ni li muy wax am na fu mu ko teg. Yàgg naa suivre ay interview am, muy ci presse bi, muy fu baree bari bari, mais dama ne woon cell rek. Mais bi mu ma ci woowee nag, dama ne nag ah, woo nga nag naar si kaa ñu waxum soow nag. Tey moom musuma def politique, waaye dinaa ñëw parce que dina yomb ci man, parce que jot naa am ci yow écho, jot naa ko bàyyi xel. Voilà, loolu daal moo tax moom convaincre ma, ma ne nag naa ñëw rejoindre ko fii ci Cap Sénégal Naataange. Waaw, di ñaan Yàlla nag, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla suñu borom dimbali ñu, jàppale ko ba fi mu bëgg yegg, fi mu bëgg yeggale réew mi, Yàlla suñu borom dem ba teg ko ci loxoom, mu ànd ci képp koo xam ne rek bokk nga ci Cap Sénégal Naataange. Waaw. Parce que li tax man bëgguma, musuma woon bëgg def politique, Alioune Badara, mooy que ni ma daan gisee, dama nekk xale, gis ni ñuy gars yi di defee politique, ma di ci màgg. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni daal politiciens yi rek dañuy jàpp nit ñi rek comme ni mu leen neexee, bu ñu paree seeni bagage, bon, fàtte la, buñ la soxlaatee ñëwaat. Ma nekk xale tamit di gis sama ñoom maam, sama tante yi, sama yaay yi ci koñ bi ak yenn mouvement femmes yi, bu masaan tertu daan am, xam nga, ñu dugal leen ci ay car, ainsi de suite, jox leen ñëw ay yére, jox leen des fois 1000 francs wala 2000, ñoom ñëpp ñu def mobilisation, ndeysaan, sonn ci ba bëgg dee.
Te après bu politiciens yi seen affaire fi weesoo, dootuñu fa ñëwati. Mu nekk affaire bu ma metti nag, ma màggaale ci loolu, di gis tamit ni gars yi doxalee politique bi daal. Dëgg dëgg ma ne politique bi ñuy bëgg doxalee daal, dëgg dëgg man moom mënu ma ko def te mënu ma ci ànd, parce que da ngay dem ba da ngay perdre sa temps, te le temps est tellement précieux ba nga xamee ni que boo demee ba di ko def fenn rek, war nga gëm ni au moins leader bi ma àndal kat, fi mu ma jëmee kat doy na ma.
Voilà, mu ngi noonu, macha Allah, am na solo lool. Une nouvelle manière de faire la politique. Voilà, te politique bi, politique de développement, ku ci yëngu gis ci sa bopp, réew mi gis ci boppam. Voilà, mu ngoog de politique personnelle. Seydi Mame Alassane, yi souvenir lan la lay rappelé? Cap SN Sénégal Natangué di la convergence alternative pour la prospérité, en partenariat ak Sunu Kër FM, ñoo leen di présenter chaque samedi seen émission Kii kan la, dalal ci kenn di waxtaan ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram. Fa tabaarakalla, yéen ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak moom ci YouTube, mën ngeen a jaar tamit Play Store wala App Store, télécharger seen application di ko suivre. Cap SN Sénégal Natangué en partenariat ak Sunu Kër FM, tous les samedis ci seen émission Kii kan la. Mën ngeen ko dégluwaat saa su ne ci YouTube wala ngeen dem ci Play Store wala App Store, télécharger seen application Sunu Kër FM.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Waaw, yow photo yi moom, waaw, photo yi de Italie la woon quoi, en 2012. Waaw, Italie la laa ko defee. C'était en 2012. Waaw, mu nekkoon benn ki association sénégalaise yi nga xam ne que dafa nekkoon, dafa basé woon foofu ci Novoli. Waaw, au sud de l'Italie, benn ville bu ñuy wax Lecce, mais ñu ngi woon ci province su Novoli bi quoi. Voilà, léegi nag Yàlla defoon nag ma nekkoon fa président association bi. Voilà, waxtaan ak sénégalais yi fa nekk, ne leen bon, ñun gis nañ ko ni fii wax dëgg Yàlla dañoo bëgg. Waaw, te am na fi benn une forte communauté africaine bu fi nekk. Y avait des Guinéens, des Sénégalais, des Maliens, bon, toute nationalité daal africaine confondue boo xam ne ñu ngi fa woon. Man leen nag dañoo war a organiser wu. Gars yi dem, ah mais loolu saa waay nu muy demee? Ma nekk dañuy waxtaan suñu biir rek. Bon, bi ñu wootee benn réunion, woo étranger fa nekk yëpp, ñu tëndi benn réunion. Bi ñu waxtaanee ba tënk, ñu dem gis le maire muy sindaco bi, moom laa àndal noonu mu sol manteau boobu. Après bi ñu waxtaanee, mu ne wax dëgg Yàlla, li ngeen def nii kontaan naa ci trop, parce que lii tamit day bokk sama politique. Ñëpp nañ xam ni kon donc man je ne suis pas raciste, lii d'accord naa ci. Wax ñu fi ñu war a jaar ba am récépissé bi, am tout. C'est la Yàlla defee nag. Après nag bi ñu amee récépissé, man leen nag léegi lii doyul, il faut que ñu organiser benn ngandam fête africaine, tuddee ko ko moom, ñu wane suñu culture, wane lépp luy aada ak cosaanu africain. Sénégalais yi wane seen cosaan, wane jémbe yi, wane togg bi, wane ñetti bi, wane seen ku nekk wane sa bopp. Ñu dem bindaat ko lettre, wax ko. Il a sauté sur l'occasion, dimbali ñu si, jàppale ñu si, teg toutes les dispositions nécessaires pour que ñu mën a réussir fête boobu. Voilà, léegi nag bi gars yi waxtaanee nag, ñu ne ma: Fall, yow la ñuy jiital, parce que comme idée bi si yow la jógee, kon donc yow daal, yow tu le mérites. Étranger fa nekkoon yëpp ne ma nag yow la. Bon, man leen kon d'accord. Noonu daal lañu Yàlla dimbalee bañ def fa fête bu mag boobu. Wax dëgg Yàlla, mu jaar ci presse bi, télévision ñëw, ñëpp ñëw. Mu nekkoon fa loo xam ne ni wax dëgg Yàlla amoon nañ si un succès éclatant daal, parce que c'était la première fois muy am ci commune boobu ñu nekkoon noonu, muy la commune de Novoli. Voilà.
Waaw, Mame Alassane, yitte dafa am solo. Naa dañuy dellusiwaat ci wàllu politique. Ginnaaw action de développement yooyu, ñëpp a ngi wax leader politique yu bees, changer leader politique. Foogoo ne tamit changer leader politique dafa war a ànd ak changer militant politique, ndax leader politique bu baax buñ koy wax, militant yaa tax. Te bu militant yëpp jàppee ne politique bu njëkk bi moom la ñu war a def, ñoom dem def politique ngir am ca dara, defoo politique ngir def ko yitte pour sa réew développé. Foogoo ne tamit dina sotti? Jotu tamit à l'heure ñuy changer leader politique, ñu changer waale militant politique, nga xam ne kuy jóg di politique doo ko doyee dara lu yitte ak jumtukaay boo xam ne da ngay bëgg a développer sa réew.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara ci question bu am solo bi. Mais li ma la ciy wax rek, Alioune Badara, mooy que ni bu ñu amoon tey un bon leader politique, ak lu mu baax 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 baax, te militant de base am, ay militant am, bon, comprendre ñu lan mooy politique, ak encore ñu gisee ko ni ñoom dañ ci war a dem rek am ci dara, kooku du dem. Bu fekkee tamit ni militant yi tamit dañu baax, te leader bi moom c'est un politicien bi nga xam ne que moom intérêt personnel am dong lay xool itam, Du mën a sotti. Kon chance bi mooy ñaan Yàlla dajeek un bon leader politique comme sunu waa ji Abdoulaye Fall, ba pare nag am ay militants yu mel ni waa Cap Sénégal Naataange ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Su boobaa dina yomb, di nga comprendre kii fan la la bëgg a jëme, moom tamit dina xam ne ñii tamit samay militants yi gëm nañu sama politique bi may mëne. Donc politique moom, la ca gën mooy bu dee militants yi et ñu jéem a fexe ba nu développement amee, ñu mën a suqaliku, seeni njaboot, seeni doom am emploi, ku bëgg a faju faju, ku am problème et mu mën a réglé wu, ak yeneen ak yeneen. Le panier ménagère mën a jóg ci kaw aussi, soxna yi dootuñu amati yenn problème yi, dundin gi oyof toll ba nit ñi sentir que ni wax dëgg Yàlla et kii mooy un véritable leader. Militant yi nag su boobaa ñoom ñu soog a xam ne kan lañu choisir. Kon donc ki ñu choisir jar na ko. Mais quant à rek choisir n'importe quel leader wala militant yoo xam tamit, comme ni ma la ko waxee léegi, ñoom li leen intéressé rek mooy ñu woo leen, jox leen rek, ñu ne acca kii la, bu ba ngeen fal ko, après conséquences yëpp sunu kaw lay subir. Donc njiit du bëgg diriger réew du caaxaan. Moo tax boo demee ba nga xam nag da nga war a jël sa carte di ko utal nit ki, di ko jox pour ëllëg moo war a diriger le pays, war nga xool bu baax a baax a baax a baax kan ngay choisir. Waaw, jërëjëf Alioune Badara, question bi am na solo. Waaw, mooy loolu lépp départ bi la, parce que damay wax ni parti politique dafa nekk comme une école boo xam ne dañuy jàngal les militants, wan leen lépp ak nan la ak naka la ak naka la ñuy defee la politique autrement, ba ñu comprendre les réalités, ba ñu xam ni du yow rek yaa moom sa parti, yow rek toutes les grandes décisions ci yow lay jóge, doo consulter kenn, doo laaj kenn avis, sa xel rek doy na la. Kooku bu ko militants yi nanguloo seen leader, ñu dem ci tey, bu ñu demoon tey ba nekk au pouvoir, moom mooy indi ay kuréel yi ngay gis ni ay rayante yeeg ay xiiroo ŋaayoo beeg ku nekk di lii. Dañuy dem ba à la fin du ñu respecter le leader. Ñu si bari dañuy bëgg pour am nañu bëgg ba tax ñuy neexal seen militants yi bay bàyyi lu am solo mu ñàkk leen wax dëgg. Moo tax man la parti politique dafa nekk une formation booy defal seen militants, école la war a doon. Wax leen na leen nan la ñuy defee politique, dañuy àndandoo ñu ñëpp, xàccandoo, dóorandoo, lii mooy suñuy objectif, ñu àndandoo pour fexe ba atteindre suñuy objectif. Nii lay demee, du maanaam lu ñuy teg di ko séddoo, kii naan maamoom lii, kii naan maamoom lii, kii maamoom lii. Askan bi la ñuy liggéeyal, tegal leen charte yu leer ba ñu comprendre lan mooy politique. Voilà, ba ñu comprendre ko. Mais da nga gis un leader boo xam ne day am ay militants am, te militant du ñu comprendre lan moo tax rek man ma ñëw ci diw. Dafa war am ay ambition, nga xam tamit ni kii ma nekkal kat man doy na ma, te wan nañu tamit que ni parti bi ñëpp toutes les grandes décisions daf koy waxtaan ci instance yi. Mais doo ñëw rek lu nekk nga bëgg ko décider sa bopp. Kooku wax dëgg Yàlla foo ko gis rek xamal ni kooku du dem. Moo tax daal Aliou, nañu war a gën a waxtaanaat ak gars yi bu baax a baax a baax ci nan la ñuy defee politique, tàggat ci militants yi bu baax a baax a baax a baax, leen wax dëgg te leen comprendre loo que ni parti du yëfu kenn, mais yëfu ñëpp la.
Jërëjëf Seydi Mame Alassane, charte yi leer nañ, macha Allah. Foogoo ne même approche boobu mën nañ ko andi ci réew mi, ndax Macky Sall des fois da nga koy bëgg a tolérer sa yenn yi, ndax nag boo koy seet dafa sonn. Bu njëkk ba da nga daan dégg ñu ne gouverneur waxal ma président, préfet waxal ma président, ministre waxal président, mais léegi nit ñi wóolootuñ gouverneur, wóolootuñ préfet, wóolootuñ ministre, wóolootuñ benn responsabilité. Koo ciy wax danaan man Macky Sall lay waxal. Kon mel ni ñooñu ñëpp dafa mel ni seen liggéey dafa des, lépp dafa daanu ci kaw Macky Sall. Ba ci Covid 19 bi boo koy xool gestion bi lépp dafa daanu woon ci kaw Macky Sall. Bu mujj bi da laa gis sans plus bu mujj bi trois ministres yi génn, xaw ma quatre ministres toog jëlandoor seen responsabilité wax seen politique. Mais avant da ngay sentir dafa mel ni Macky dong moo ne ci gouvernement bi, amul leneen. Yow loolu noonu yëpp boo ko doon développé, chara ko yaatal ko, nan nga gisee loolu? Ndax loolu nekk bokkul ci li andi jafe-jafe ci réew mi. Ok Seydi Mame Alassane, léegi xam naa dañuy déglu benn témoignage soog a ñëwaat ci émission bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Yaakaar naa nag boo leen ma woowee di ma laaj ci Mame Alassane, dama ciy sawar lool. Kooku daal nee naa leen jëkkër la, sang la, moom daal lépp la, àjjana àjjana la. Mame Alassane daal nee naa leen su ma toogee di wax ci moom fii ba suba duma fi jóg, kon damay fanaan ci téléphone bi.
Lépp lu ma wax ci moom rek am na leneen lu des, am na lu ma bàyyi. Massane yërëm na ma, sàng na ma, suturaal na ma, dëkkal na ma, dëkkoo na ma. Moom daal mën naa ne daal deselatuma dara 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 dara. Massane daal day dox mbokk, bëgg na ay fameem, moom daal bàyyiwul kenn, bëgg na ñëpp. Mooy li ñu naan bëgg nga ñëpp, ñëpp la bëgg, moom noonu la mel. Massane daal dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba ci kanam a kanam, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekk njëriñu doomam yi, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ba mu fekk ay njëriñu doomam yëpp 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 yëpp, ci barki Mouhamed, ci barki sëñ Babacar. Kooku daal dama koy bàyyi rek Yàlla. Awma daal dara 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 lu ma war a wax ci moom. Nee naa leen su ma toogee fii nag di wax kon du ma fi jug. Massane daal mi ngi noonu daal. Maa ngi leen di sant kenn ku ci nekk turam ak santam.
Waaw, Alioune Badara, yow yoxo sumaan nga de, ah, parce que Alxuraan lii yéeguma ko fenn, Yàlla xam na ko. Sérieusement nag, c'est une grande surprise parce que yéeguma ko fenn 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 fenn, wallahi la azim. Waaw, kii soxna si la nag. Waaw, kii mooy sama soxna. Waaw, mooy sama soxna, mooy Yacine Ndiong. Waaw, Yàlla def nañu ñu nekk daal am ay njaboot. Moom tamit nit ku baax, waaw, nit ku dal, nit koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ku ma comprendre la aussi, comprendre samay humeur, wax dëgg Yàlla nangoo toog muñ. Waaw, surtout ça aussi. Waaw, moom tamit comme li ma ñaanal rek ma koy ñaanal mu tamit Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam, moom tamit mu dund ba fekkee ay njariñu doomam. Waaw, li mu daj ci wax dëgg Yàlla ci sëy, Yàlla suñu borom fay ko ko. Waaw, fay ko ko si ay doomam. Waaw, loolu tamit maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di am mbégte wax dëgg Yàlla nag dégg témoignage bi amee solo nii mu jóge ci moom. Waaw, merci.
Di leen fàttali ba tey yéen a ngi ci seen émission Kii kan la, Cap Sénégal Natangué ànd ak président Abdoulaye Fall di Convergence alternative pour la prospérité en partenariat ak Sunu Kër FM ba tey ci nouvelle politique de développement ngir joyanti ak tubarkalla xool lépp li nga xam ne moom mooy voies et chemin pour politique bi rek soppi nit ñi. Waaw, muy développement boo xam ne durable lay doon, jëmale Sénégal kanam ba li nga xam ne moom mooy naataange am. Moo tax tey ñu ànd ak sunu invité di Alassane Fall. Kon ba tey dañuy wéyal rek li nga xam ne moom mooy mbir mi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a téléchargé seen application ci Play Store wala App Store di application Sunu Kër, su ngeen bëggee dégluwaat émission bi mën ngeen a dem YouTube daal di ko fa déglu ci Sunu Kër FM.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, man la Ndeye Anna Diop di séeri Demba Diagne ak maam Alassane Fall. Waaw, Massane moom bu may wax ci moom duma fi jug. Massane baax na, bëgg nañu, yërëm nañu, bëggul kenn mer, dina kaf, dina foo, dina ree. Waaw, jàmm rek lay am. Waaw, jàmm rek lay am parce que bëgg na ñëpp, yërëm na ñëpp. Man moom wax dëgg neex Yàlla, des fois damay toog sax ne man ndax lëkkalu ma Massane. Massane moom zéro faute. Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek fu mu bëgg yegg rek Yàlla na ko fa Yàlla yeggal ci barke Nabi Moustapha. Waaw, baax na, bëgg nañu, yemale ñu ñëpp, boo amul xàjj amul seen, ñëpp la yemale, kaf ree foo. Soxla boo ko wax nekk moom du sax xaar, dana la fajal sa soxla. Dama koy ñaanal rek fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggal te mu doon lu gën ci moom, ndax jëkkër la, jëkkër la de, jëkkër la si biir jëkkër, jëkkër la moom. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon jotee Yàlla na ko Yàlla fajal te mu doon lu gën ci moom, ndax jëkkër ju baax la, macha allah, amul benn problème, amul benn problème.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Man la Joxa Traoré, madame Fall, di soxna si Adama Fall, rakku Massane Fall. Waaw, Massane nag dama bëggoon a wax ci moom, ndax li may wax ci moom, li ma xam ci moom mooy baax, bëgg nit, respecté nit, respecté ñun ñëpp, jox ñu suñu gëdd, jox ñu suñu cër. Waaw, li maa ngi ne li ma fi bëgg a def bari na bariwul, 4 ans de mariage laa def, waaye bi ma fi nekkee ak moom ba tey baax la ma won, serviable. Massane amul benn problème, ni muy meree noonu la ciy génnee, amul benn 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 problème.
Ku bëgg mbokk, loolu dalaa gis ci moom, bëgg mbokk, fonk mbokk, foo ko fekk ay mbokkam lay àndal, ay mbokkam lay waxtaanal, ay mbokkam lay nekkal. Uf ñu ñun ñëpp nag, yamale ñu ñun ñëpp ay jabaru liyoom. Kenn ku ci am problème sax ak jëkkër, mu ñëw dugg waxtaan ak yow, waxal la, defal la et tout. Man daal franchement, man wax dëgg Yàlla, li ma mën a wax ci moom daal, lu baax rek laa ko xamal, lu baax rek laa xam ci moom, lu baax rek laa xam ci moom. Di ko sant nag, di ko gërëm, ndaxte loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, bàyyi koog jabaram, bàyyi koog njabootam, bàyyi koog ñëpp, te ay doomam màgg ba di ko yóbbu Màkka. Loolu daal lañ koy ñaanal, Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ak wér, ànd ak wér gu yaram. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. De Yàlla nag bu ko fayee xolam moom du sonn, wax dëgg Yàlla, xolam dara nekku ci. Bu ko Yàlla fayee xolam du sonn, xolam dara nekku ci, dara dara dara. Jàmm daal am ak ñëpp jàmm, am ak ñëpp jàmm. Masan daal ñun bu ñuy wax sax duñu trouver juste mooy daal, doo xam sax nan nga ko, parce que wax dëgg Yàlla wanuñu leneen, loolu rek lañu wan, wanuñu leneen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Yéen a ngi wax ci ka nga xam ne nag, koo xam ne boo doon wax suba moom, suba ba fii ba suba doo tàyyi, doo sonn, parce que noonu la ko Yàlla bindee, noonu la mel, nitu kese la, noonu la ko Yàlla bindee. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ñun ay jabaru frère am yu nekk ci kër gi, ñun de mosuñoo wax dëgg Yàlla woon bët ba nga xam ne du lii, mosuñoo woon bët ba nga xam ne bu ñu naqari la, wala mu xoole ñu bët bu ñu naqari, wala mu def ñu lu ñu naqari. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ak soxnaam bi Yaasin, Yàlla ak ay njabootam, Yàlla bàyyi ko fi. Wasalaam, merci.
Waa amiin ci ñaani, amiin ci ñaani. Liggéeyu ndey añub doom. Ku tedd ka Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu dañ ko mos a wax ne ko liggéeyu ndey ak sa ak liggéeyal la bu gën. Cheikhul Khadim ne ku amul liggéeyu ndey doo dajeek wàll yu bam lay ñaanal. Waaw, kon amiin ci ñaan yooyu nga ko ñaanal ak ci njaboot gi, waaye lépp daf lay revenir ci yow, ndax Olof nee na lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Yaa ñu tànnal ndey, yaa ñu tànnal baay, macha Allah, laf cat, Yàlla bu ñu séddale dara seen ginnaaw. Dañuy déglu yeneen témoignage, xam naa des fois dinaa doubler nag, boole ay ñaar, ndax gagner un peu de temps, ndax nit ñi mën a teel a dugg balaa ngay gën a ñàkk jot yow.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Waaw, loolu tamit bokk na si li gën a indi jafe-jafe ci réew mi, te réew bu muy buy doxee noonu tamit toujours ci ay jafe-jafe rek ngay ne. Waaw, parce que li gën a jaaru daal mooy que ni ku ci nekk dañ la def la répartition des tâches. Ku nekk am nga li nga xam ni kay moom mooy sa domaine boo ko xamee ni wax dëgg Yàlla tey jii, te képp koo xam ne ni soxla na si benn côté boo xam ne yow moom mooy laal sa domaine, fa la war a jublu. Du dëgg, ku ci am lenn looy wax itam xam nga fi nga war a dem. Mais bu demee ba nga xam nag lépp nag léegi dafa tourner autour du président de la République, bon, déjà y a problème. Mais loolu yëpp mooy li may wax rek, nouvelle politique bi nga xam ne moom la ñuy doxalee nii tey moo andi loolu yëpp, moo andi loolu yëpp. Mais tey bu fekkoon ne par exemple tey jii teeloon nañ leen comprendre loo ko ni nii la war a demee, nii la war a demee, kon askan bi dinañ ci màndi xam loolu bu baax a baax a baax, ba nga xam ne tey président de la République bu defee sortie rek leneen la war a defee sortie, mais pas yenn affaire yi demee noonu. Te li nga wax tamit, tout le monde a fait la remarque tout récemment, les trois derniers ministres, trois ministres yi nga xam ne ñoo mujj ñëw, ku nekk mën a taxaw. Mais bu dul loolu, lépp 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 ça tourne autour du chef de l'État. Mu nekk tamit benn problème bu doy waar boo xam ni wax dëgg Yàlla, et loolu moom jëmalewul réew kanam. Waaw, loolu moom jëmalewul réew kanam. Président de la République dafa am fonction yi mu yor, ku ci nekk ci ministre am ak ay, moo xam le préfet, moo xam le gouverneur, moo xam le sous-préfet, ku ci nekk def nañ la répartition des tâches ba nga xam ni xam nga sa rôle bi nga war a jouer, da nga ko war a jouer pleinement ba nit ñi xam tamit wax dëgg Yàlla que ni yéen a ngi jouer seen rôle. Mais bu demee ba nga xam ne léegi nag lépp ci président bi rek lay tourner, kon donc léegi nag day nekk, day mel ni genre des postes budgétivores, mu mel ni lu ñu leen fa teg, mais amaluñu askan bi njariñ. Donc tamit loolu tamit, Alioune Badara, nekk na tamit constat bu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun def nañ ko, te nekkul loo xam ne wax dëgg Yàlla moo war a nekk. Ku ci nekk am nga sa rôle boo war a définir, voilà. Waaw, Amin Alioune Badara, waaw, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax vraiment. Mais yow moom dugg moom dugg, yaa ngi ci kër gi quoi, yaa ngi dugg nga ci kër gi te kenn yéegu la quoi. Mais macha Allah quoi. Waa ñaar ñi nag, kenn ki sama soxna rakk la, kenn ki sama, ñoom ñaar yëpp samay soxna rakk lañ. Voilà, ñoom ñaar samay soxna rakk lañu. Voilà, ñoom ñaar yëpp, kenn ki Anna Diop la, kenn ki Joxa Traoré, comme ni ñu ko waxee.
Waaw, ñu samay belle-sœur yu nekk ma nekk ak ñoom. Mais wax dëgg Yàlla nag, samay xarit lañu. Waaw, samay xarit lañu, parce que comme man maay l'aîné de la famille, moo tax ñoom ñu jiital ma ci lépp, jox ma cër boobu aussi. Waaw, ma di ko sant Yàlla bu baax nag. Waaw, ma di ko sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, dañoo am sama kersa ba mënuñu ma xool. Waaw, lu ñu soxla ci man itam, buñ koy yónnee sax du ñu ñëw, dañuy yónnee rek. Buñ ko soxlaa sax du ñu ñëw, dañuy yónnee. Waaw, mu am vraiment respect bu mutuel bu dox sama diggante ak ñoom. Ku nekk si ñoom, wax dëgg Yàlla, jox nga ma cëru kilifa. Te wax dëgg Yàlla, ma delloo leen ko. Ñoom tamit man di leen ñaanal lépp luñ ma ñaanal rek, Yàlla suñu borom defal leen ko. Waaw, Yàlla leen Yàlla defal lépp loo xam ne rek ñoom bëgg nañu ko. Waaw, ma ci am nag mbégte bu rëy, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, maa ngi ci biir kër gi kon, maa ngi ci biir kër gi, maa ngi ci biir kër gi, génn gu ma ko. Acca ñu dem.
Asalaamaaleykum waa Cap Natangué Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jël sama nuyoo nag di ko teg ci loxo Ablaye Fall, président Ablaye Fall, mu joxal ma ko waa groupe bi yëpp. Donc maa ngi leen di nuyu ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn. Waaw, di wax ne kontaan naa vraiment, am mbégte ak contentement ndax ki ngeen di invité da di suma xarit, mais également mon frère, muy Mame Alassane Fall. Ma kontaan vraiment ci dalal bi ngeen koy dalal. Mu doon koo xamante ni nag dëgg-dëgg nit ku baax la, nit la koo xamante ni man dama am fierté ci moom, ndax éducation, ndax jikkoom, ndax bëgg mbokk, respecté ay frère am, respecté ay waajuram, mais aussi doon koo xamante ni dëgg-dëgg dafa am ngërëmu waajur, ndax fonk gi mu fonk ay waajuram, ndax amour bi mu am ci ay waajuram. Voilà, donc man fierté la ci man tey ak honneur ma ñëw taxaw di wax ci moom, parce que c'est un jeune frère boo xamante ni moi j'ai beaucoup de respect pour lui, ndax qualité yi mu làmboo daf maa doy. Doon nit koo xamante ni nit ku ma fonk la vraiment, doon nit koo xamante ni ku am cofeel laa ci moom. Donc Mame Alassane, témoignage yi nga xamante ni war naa ko mën a wax ci moom, li ma ci gën a frappé mooy sa solidarité. Dafa donc nit koo xamante ni dëgg-dëgg il est au service des autres. Moom day bàyyi ay yitteem di dox ci ay yittey jàmbur ak yittey ñeneen, ses frères, képp koo xamante ni tey au niveau de la famille, de notre famille, Mame Alassane rendre na le service. Man je lui considère comme le centre de gravité de notre famille, le trait d'union même de la famille, parce que tey lépp loo xamante ni ñi ngi koy lijjanti ci kër gi, du man la ñuy woo, te du ma taaw, du ma magam, du ma nit koo xamante ni may taaw, mais dama ne lépp lu ñuy lijjanti laa la wax, ci kaw ba ci suuf, moom la ñuy woo, moom la ñuy wut woo mu ñëw lijjanti ko, gérer ko. Li ko dalee ci bulletin de naissance laa wax ba visa ak lu mu mënta doon, moom la ñuy woo teg ko ci loxoom te da koy lijjanti. Donc mu doon nit koo xamante ni dafa utile au sein de notre famille, mais doon nit koo xamante ni aussi dëgg-dëgg mbaaxam boo koy wax sax faaw nga am loo bàyyi, parce que li mu def bari na, jaloore ji mu def bari na. Te dëgg-dëgg nag li ma ci mën a seppi rek mooy benn jour toog na mu ànd ak benn xaritam ñëw seet si ma fële fu ma dëkkoon à Pikine. Bi ñu ñëwee moo xarit bi ñëw ñu waxtaan, mu ne ma dama bëgg nga remercier ma sa frère bi, ndax tey ji maa ngi nii di waajal tukki, génne passeport am ne ma visa Canada bi nekk suma bis par passeport, Mame Alassane mii moo ma ko lijjantil te un franc joxuma ko. Donc mu def ko defati ko. Tout le monde sait que il a fait l'Europe, mais avant muy dem aussi dëgg-dëgg dafa jàppale ay frères am, jàppale ay xaritam ba ñooñu dem, muy soog a mën a am initiative pour dem Europe. Donc c'est vrai, c'est quelqu'un qui a fait ses preuves, je veux dire. Vraiment li mu def ci lu baax tey buñ ko doon wax fii ba suba du jeex.
Parce que noonu la ko Yàlla bindee. Moom soxlay nit ñi mooy soxlaam. Bala moo régler soxlaam sax wala muy xalaat boppam, nit ñi lay njëkk a xalaat. Waaw, nit kooku nag dëgg dëgg tey boo leen ko dalalee, man mi frère am, dëgg dëgg war naa apporter ces genres d'éclaircissement, parce que nit ku baax la, nit ku fonk mbokk la, nit ku bëgg mbokk la, mais également doon nit koo xamante ni xol bu yaatu la yor. Moi, je veux dire qu'il a un cœur d'or. Donc maa ngi koy souhaiter une bonne suite pour ses entreprises. Lépp loo xamante ni mi ngi koy dëkkmal, sunu borom teg ci loxo mu sotti. Voilà, di ko féliciter aussi ci entrée bi mu am Cap Sénégal. Gis naa ne il est brillant. Voilà, je salue sa technique de communication, di ko ñaanal mu jëm ca kanam, Yàlla gën koo jox xel mu ngi koy defee ba ni mu ko bëgg a defee, mu defee ko ni. Voilà, maa ngi kontaan aussi di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen xamal ne vraiment je suis de tout cœur et je suis dedans. Maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Jërëjëf.
Waaw, Alioune Badara. Waaw, Alioune Badara, yow li Nderi Siis waxoon rek laa lay waxaat de, yow tu es très dangereux. Waaw, kii déggante nañu rek sànq, mais Yàlla xam na ni manifesté wul ma benn yoon que ni def na témoignage quoi. Franchement, sama grand frère la, Ndatali Fall. D'ailleurs sax mi ngi ci Cap Sénégal naataange bi. Waaw, muy sama grand frère, ñu bokk benn baay. Waaw, kii nag ne woon naa ak lu mënti doon rek, lu mën a xew ak lu mën a am rek, moom bu defee témoignage rek, il peut représenter toute la famille. Waaw, kii sama grand frère la, comme li ma la wax, ñu bokk benn papa. Mais bu defee ci man seede, jarul sax keneen di wax au sein de ma famille, parce que xam na ma, moo ma yar, def ci man lu baree bari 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 bari. Waaw, ma teel ko suivre aussi à bas âge ba ni ñu nekkee ay magum jëmm. Waaw, mais muy responsable tam, nekk nit ku baax, ku ma bëgg, ku mën a seede ci man tey jii loo xam ni tey wax dëgg Yàlla ku ko dégg rek di nga ma naw. Te li muy wax yëpp nag Yàlla def na mu am, ndax moom dafa gëm boppam, bu du waxal kenn dara pour bëgg lu la neex. Kon moom bu seedee rek ni ñëpp jàpp ni moom li mu seedee wax dëgg Yàlla moom tamit lu am la. Waaw, ma di ko ñaanal moom tamit li muy def ci kër gi ak li muy def ci njaboot gi un peu partout, Yàlla na ko suñu borom fay. Waaw, Yàlla na ko suñu borom fay, mu dund ba fekkee ay njëriñu njabootam. Yàlla gën koo bàyyi ak soxnaam su baax soosu di Asa Diallo, ba fépp fu mu bëgg yegg ci ay projet am, ay entreprise am, Yàlla suñu borom yeggale ko. Waaw, Yàlla buñ séddale dara ci ginnaawam. Waaw, muy nit ku baax, moom na ma xoolee bëtu doom baay, mais bëggul sax kuy wax doom baay, boo waxee mu ne tu es mon frère. Waaw, kon grand frère, big up.
Voilà, mu ngoog maam Alassane, mu ngoog, macha Allah. Gën a bokk amul solo, gën a juboo rek am solo, gën a bokk amul solo, àdduna gën a juboo la rek. Ñu déglu beneen témoignage.
Asalaamaaleykum. Waaw, Ndaat, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Naka yi tey, ça va bien? Waaw, pour ma defal la témoignage ci sama frère Mame Alassane. Waaw, loolu moom vraiment dinaa ci sawar quoi, franchement. Waaw, Mame Alassane moom nekk na vraiment, nekk na petit frère bu joxe cër vraiment. Waaw, ku bëgg mbokk lay wallaay. Waaw, ku rafet xol. Waaw, ku bëgg ay doom baayam. Waaw, macha Allah, vraiment nit ku baax la. Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Alassane moom ay qualité am defe naa bu ma koy wax xam naa ne fii du ma fi jóg. Waaw, ci lu baax li muy def. Waaw, xam naa ne moom bu ma ko naree wax fi lay finaan quoi. Waaw, franchement, waaw, nekk na ku baax, ku bëgg mbokk. Waaw, ku respecté ay mbokkam. Waaw, ku sawar. Waaw, koo xam ne du tën xam lu dara. Waaw, famille bi lu ñu bëgg a soobu ngoon mu taxaw ci. Waaw, dem doxal la nga lijjanti la ko bu mat sëkk ci kàttanu suñu borom ba sa xol sedd. Waaw, vraiment mu nekk nit ku baax nag. Waaw, ku jox ab famille cër. Waaw, du nga xam lu dara. Waaw, nekk nit ku baax a baax a baax. Waaw, ama jàmm frère am yëpp ak sœuram yëpp. Waaw, macha Allah. Waaw, man mii damay déggante moom WhatsApp ba ay 2 heures du matin, Yàlla xam na ko. Waaw, noonu lay def ak man, noonu lay def ak ñoom daal, noonu lay def ak keneen ak keneen, ñoom Pam Ndiaye, ñun ñëpp noonu lay def ak gars yëpp. Waaw, vraiment.
Vraiment moom daal nit ak neen la quoi, macha Allah. Xol bu rafet la yor. Waaw, ku am yërmande. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom quoi, franchement. Waaw, ku am yërmande la, ku rafet xol. Waaw, macha Allah. Waaw, nekk sama frère boo xam ne daal moom vraiment daal mention spéciale daal laay wax ci moom quoi, vraiment. Xanaa dañuy tënk rek, waaye xam naa ne moom Mame Alassane moom su ma naree wax ci moom defe naa dinaa fi yàgg quoi, dinaa yàgg fii di wax ci moom lu bari lu bari te du tax ma jeexal. Waaw, ci gàttal daal li ma leen mën a wax daal mooy nekk nit ku baax. Waaw, ku respecté doomu aadama. Waaw, te bëgg mbokk, surtout bëgg mbokk moom, loolu moom defe naa famille bi yëpp xam nañ ko quoi. Waaw, lu tax xamul dara. Waaw, lu ci waay xew la dina jug taxaw la ci ba mat sëkk ànd ceeg yow. Waaw, vraiment loolu moom famille bi defe naa famille bi yëpp xam nañ ko quoi. Waaw, mu nekk nit ku baax nag, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal koy xéewal, defal ko mboolum jullit. Waaw, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke alxuraanu karim. Waaw, en tout cas daal sama frère bu baax la daal, macha Allah, vraiment ku ma jox cër. Saa wu ñëwee caare daal ñooy nekk man ak moom ensemble, toog di waxtaan sama néeg. Waaw, te ni te man moom du ñu gëj a dégg, toujours ñu ngi déggante téléphone, macha Allah. Waaw, mu nekk nit ku baax, ku ma jox cër. Waaw, moom depuis bi nekkee xale bi léegi daf ma mos a respecté rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal koy xéewal, lépp lu mu bëgg ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke alxuraan. Jërë ngeen jëf. Man la Serigne Fall frère am quoi, man la Serigne Fall di grand frère am quoi. Waaw, jaa ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Aline Badara. Waaw, may amaat mbégte wax dëgg Yàlla ci seede boobu noonu. Sama grand frère la, kooku tamit ñoo bokk benn papa aussi. Moom mi ngi Caaroy Géej. Waaw, wax dëgg Yàlla on a grandi ensemble, mais moom a magee presque un an. Waaw, muy sama xarit, nit ku baax moom tamit. Wax dëgg Yàlla li mu wax dëgg la, ma takk ko loolu tamit. Su ma ñëwee ci néegam laay nekk, xam nga, ainsi de suite. Waaw, mu bëgg ma tamit moom, wax dëgg Yàlla bëgg ma lool. Waaw, comme li nga wax rek. Waaw, xaritoo bi daal mooy lépp. Waaw, li mu seede itam wax dëgg Yàlla muy dëgg, parce que moom mën naa seede ci man aussi. Voilà, ma di ko ñaanal moom tamit Yàlla bàyyil ñu ko fi ba si kanam. Waaw, bàyyi koog soxnaam ak bàyyi koog njaboot yëpp, macha Allah. Waaw, muy suma frère bu baax, wax dëgg Yàlla ma di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek Yàlla suñu borom defal ko ko. Voilà, maa ngi am mbégte bu rëy ci seede yi mu yëkkati jëmale ko à mon égard.
Mu ngoog, aca ñu dégluwaat ñenn ci témoignage yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Waaw, bëgg a def témoignage rek ci sama rakk Maam Alsane Fall. Maam Alsane Fall dafa di sama rakk, di sama xarit. Mën naa ne sax xaritu ñëpp la, parce que xale bu yaroo rek mën na def ak toute la famille, te loolu dal na ko. Maam Alsane doon na koo xam ne ku bëgg famille la, dafa bëgg famille. Man bañ naa ko ba le rassembleur laa ko tuddee, parce que dafa jël pusoom rek di ñëw. Maam Alsane baax na, Maam Alsane yaru na, Maam Alsane am na yitte ci nit, Maam Alsane disponible na ci doomu aadama. Xam naa ne jikkoom moom bu ma ko naree wax fi lay fanaan yendu fi. Maam Alsane bëggul lu naqari kenn. Man dey man yaa Faatu Fall bokk ak moom benn baay, du ma ne sax benn baay, mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay, parce que ñun kenn xamul kii moo jur kii, kenn xamul kii moo jur kële, parce que noonu lañ ñu yare. Mu yàgg ci loolu, mu yaru ci loolu nag, màgg ci te yàqu ko. Maam Alsane bu gisee mbokkam du am jàmm. Kooku seen ba ñi ngay njëkk a gis, foo ko fekk mu ngi kaf ak nit ñi, mu ngi reetaan ak nit ñi, bëgg mbokk ba ñëpp xam ko. Dina dox mbokk, dina jokk mbokk, lépp loo xam ne day rafetal diggante rek Maam Alsane mu ngi koy def.
Te ku nekk daf la jox sa cër. Xale bi gën a ndaw mën na ko yendal ci kër ndax oyofam. Man magam day wax dëgg Yàlla jox na ma cër ba mu mat sëkk, te cër bi ma jox moom la jox samay mag, comme sama grand frère Ndatali, sama grand frère Ndata Papa Ndiaye xaali, moom la jox toute la famille. Ba ci suñu au niveau de notre famille Faaleen dañ ko fa jox cër, mu ngi fay jouer rôle bu am importance ndax jikkoom ju rafet. Duma def lenn lu dul di ko ñaanal Yàlla li nga xam ne moom la bëgg ci àddunaam, ay projet am, yal na ko ci Yàlla taxawu. Lépp lu mu yóotu yal na ko ko Yàlla oyofalal. Mënuma la daal def lenn lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale ko, may ko gudd fan ba mu mën a réaliser ay projet am yépp. Parce que xale moom bu juddoo rek bëgg fameem, bëgg ay mbokkam, bëgg nit, am kóllëre te du ko fecci. Lu ñu def lu dul di ko ñaanal. Man day sama xol sedd na ci moom. Su ma ko soxla woon léegi léegi ne ko dama la soxla, dina ma fekk si fii léegi léegi ndax disponibilité am. Donc maa ngi koy ñaanal lépp lu mu dugg rek yal na ko ko Yàlla oyofalal ci darajay Seydina Mohamed.
Asalaamaaleykum waa Cap Natangué Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama frère Ablaye Fall, di nuyu ñëpp ñi ci groupe bi, di nuyu l'invité du jour Mame Alassane, mon grand frère. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal yéen ñëpp aussi. Di wax ne Ablaye Fall sama mag gi, maa lay wax ne invité nga nit ku baax, invité nga nit ku bëgg nit, nit ku bëgg mbokkam surtout, nit ku mën a defar, nit ku mën a doxal nit service am te du ci xaar lenn, nit ku intelligent à wax aussi, maa ngi jund di nit ku intelligent aussi, nit ku baax franchement parler. Mame Alassane sama frère la ba pare nekk sama xarit. Waaw, te loolu dafa yàgg, du tey, lu yàgg la. Xam nga nekk nit ku baax, ku mën a jox cër doomu aadama, nit koo xam ne mën na la dawal moom guddeeg bëccëg, nekk ci say service franchement parler. Bu lay lijjantil dara sax moom dama koy wax ne yow nitu defi nga, bëggoo sax defet. Waaw, ndax lu muy def daf koy def ak xol bu leer naññ. Mame Alassane daal en grosso modo nit ku baax la. Man su may wax ci moom sax xam ma sax lan laay wax, franchement parler. Man dama nekk ba fii ma nekk nii, lépp lu may lijjanti su ma yëkkatee sama téléphone rek wax ko, heure bu nekk Mame Alassane mën day yeewu 6 heures du matin, 5 heures du matin, rien que pour samay mbir. Te xam naa ne nekkul man dong, ak keneen ak keneen ak keneen. Noonu la mel ci ñëpp, noonu la mel ci ñëpp. Xam nga di lijjanti dara def ko comme sa yëfi bopp. Franchement parler, néew ma du ñëpp ñoo ko, du ñëpp, néew ma du ñëpp ko man, mais en tout cas Mame Alassane moom franchement parler man dama koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér ak wérle. Waaw, di ko ñaanal tamit ci seen association bi, seen li groupe bi, li ngeen ci bëgg rek Yàlla ngeen ci am lu kawe seen njort, franchement parler. Te xam naa ne du ngeen rëccu li ngeen ko ci boole aussi, parce que macha allah xel am na, xel beeg xalaat bi, franchement parler macha allah xelam màcc na ci yu bëri, te xam naa ne bu ngeen demee ba ca biir da ngeen comprendre. Leen di ñaanal jàmm, ngeen commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla ngeen yokku ba yëg ko ci seen kii groupe bi, Lépp lu ngeen di séntu, Yàlla may leen lu kawe seen njort. Yàlla leen ko Yàlla defal yéen ñëpp, incha Allah. Maa leen di remercier bu baax encore, di leen ñaanal jàmm. Nuyu encore sama frère Ablaye Fall bu baax, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Wax dëgg Yàlla, yow moom fi ma yoxosoo dafa garaaw. Yoxosu nga ma Kunun, yoxosu nga ma Caaroy, yoxosu ma Allemagne, yoxosu ma fépp, Pikine ak fépp. Macha Allah, maa ngi lay remercier vraiment ci professionnalisme bi quoi. Voilà, ñaar ñi nag samay doom baay lañ aussi. Man ak ñoom ñoo bokk tamit benn baay, mais ñoom ñaar ñi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, audio bu mujj bi kooku moom Allemagne la nekk. Waaw, ju samay xarit comme ni ñu ko waxee. Man nag Alioune Badara, li may gën a sant Yàlla suñu borom mooy ma di ko gën a santaat mooy li ma may que képp ku bokk ak man, muy sama côté yaay wala muy sama côté baay, sama xarit nga. Waaw, dëgg dëgg, ku ci nekk looy defit di nga ma ko yëgal, lool soxla di nga ma ko wax, doo ma nëbb dara. Kooku moom dama koy gën a santeete Yàlla suñu borom bi ma defal loolu. Waaw, seede yi ñu wax ci man tamit ci ñoom, ndax mooy li may wax rek, ñun on a eu la chance boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñëpp ku si nekk da ngay xool sa morom comme quoi yéen a bokk ndey ak baay. Voilà, ma leen di ñaanal ñoom tamit dëgg dëgg seede yi ma seedeel ak liñ ma ñaanal, Yàlla na leen ko Yàlla tamit defal. Waaw, muy yiw si ñoom quoi ak seen njaboot yi.
Ok, baax na, dañuy déglu sunu témoignage yu mujjee rek soog a ñëw bàyyee gars yi panel bi ñu waxtaan ak yow.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñi may déglu, yéen ñëpp di ma déglu, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Waa di rafetlu émission bi. Waa man la Nabou Diagne, rakk ci maam Alassane Fall mi ñu invité. Waa di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax dugg pour def ay témoignage rek ci suñu mag ju baax jooju nga xam ne macha Allah ñun dañ koy tiitaroo, ndax mag ju baax la, mag ju ñu yërëm, mag ju ñu am suñu yërmande, ndax ba suñu yaay demee ba léegi jooyuñu yaay, ndax taxawaay bi mu taxaw. Waaw, ndax ku mën a taxaw nit la moom, bu dul ay mbokkam sax da koy def ci ñeneen, ndax defe naa ne bu demee ba heure bi fu mu war a yegg yëpp yeggu fa, ay nit a tax, ay nit, ndax dafa mën a soutenir nit, mën a jàppale nit, ma surtout nag ay mbokkam, macha Allah, ay mbokkam. Waaw, ñun ñii di ay rakkam xam nañ ci dara. Mooy suñu taaw, mooy sama taawu yaay, mais taxawaayu kilifa lay taxaw, taxawaayu bëgg mbokk, bëgg ay sëram, jàppale ñu lépp lu ñu mënti am ci lu ñu bëgg rek mu ngi ci taxaw. Waaw, kon nag bu ngeen ko invité, ñun dañuy am mbégte ak kontaante pour mën a dugg pour def ay témoignage ci moom, ndax buñ ne diw baax na, ndax mbokk yi laaj leen mbokk yi. Waaw, def naa loolu la ñuy wax. Muy suñu mag ju baax nag. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, taxawaayam yàgg fi lool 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 lool, mu yàgg ñu di ñu jiite. Waaw, ndax ñun dañuy am fierté ci moom, dañu koy am. Waaw, macha Allah, dañuy am fierté, dañ ndax suñu fierté la. Waaw, suñu kilifa la, suñu lépp la daal. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla ba ko fi, ñu bañ a séddale dara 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 ci ginnaawam, ndax moom mooy suñu kilifa daal, amuñu kenn ku dul moom, te mag ju baax la. Waaw, bu bëgg mbokk. Waaw, moom mooy suñu taaw, waaye macha Allah taxawaayam taxaw na taxawu kilifa daal. Kon nag ñun duñuy def lu dul dugg rek def témoignage yooyu ci moom, di rafetlu émission bi ak invité bi moom ñuy invité. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di ko ñaanal li mu bëgg ci li muy dugg nii, Yàlla na ci ko Yàlla defal ndam. Waaw, ndam bu kawe njortam. Waaw, ndax ku yaatu la, ku rafet xol la, macha Allah, ku mën a sonn ci nit la, te suñu borom moom bëggul lu dul Budul buggul lu dul lool, ndax mbokk moom alalu Yàlla la. Te moom defe naa ne ku dégg sama wax bi doo am dara loo ciy teg, ndax ñëpp xam nañ ne lool rek la, lool rek la mooy mbébétam. Waaw, mën na taxawu mbokk, mun na sonn ci nit daal. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam, te xol bu yaatu la yor, macha Allah. Kon nag dañ koy ñaanal, di kontaan bu baax ci moom, waaw, di kontaan ci émission bi. Kon nag di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ju bari, di leen ñaanal Yàlla defal leen sutura, may leen wér, sàmm leen, musal leen ba ñuy mucc ci jàngoro ji nga xamante ni moo war dëkk bi. Yal nañu Yàlla may ñu mucc te muccule. May kontaan nag lool nag ci bés bi, ndax bés bi macha Allah rafet na, ndax bés la boo xamante ni kiñ ciy sargal day sunu taawu kër di Maam Alassane Fall, doom ci Seydina Fall. Kon kooku bu amee bés bu rafet bu mel nii, ñun dañ ciy kontaan, rawatina ñun ñu bokk ak moom ndey ak baay. Muy mag ju baax nag, mag ju ñu soutenir, mag ju ñu jàppale, mag yoo xamante ni macha Allah loo problème boo am moo ci jiitu. Am yar, am teggin, bëgg ñu lool nag Fall Njaga Yaaram. Ma kontaan ci moom nag, ndax man la Fatou Fall di rakkam. Ma kontaan lool nag ci moom, di ko ñaanal bés bi doon bés bu rafet, ndax moom mérito na ko. Moom daal lu ñuy wax ci moom daal fii ba suba du jeex, ndax ko baax la si ñun, te ku ñu tenir la, ku ñu téye la. Di nuyu Modou Fall bu baax nag. Modou, maa ngi lay ziyaare, la nuyu, di leen ñaanal yaa defal leen jàmm, dolli sutura su baree bare.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Waaw, ma ñëwaat ci audio yi. Wax dëgg Yàlla di ci am mbégte bu rëy nag. Waaw, muy sama ñaari sœur yoo xam ni côté maternel la. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, ñuy samay sœur yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay sœur yu baax lañu. Waaw, premier audio bi nga njëkk a dugal, kooku Fat Fall la. Voilà, parce que moom mooy sama doomu jigéen, mooy sama taawu yaay bu jigéen. Waaw, moom la sama yaay njëkk am si jigéen, mooy grand frère am. Mais vraiment, depuis qu'on a perdu notre maman, elle joue le rôle d'une seconde maman. Te lu gën a jafe nag mooy loolu, fexe ba combler le vide bi mère bi daan, rôle bi mère bi daan joué. Moom dafa ñëw taxaw ci position boobu, parce que loolu suivre na mère bi à bas âge, mère bi yar ko ci loolu. Moo tax tey bi ñu demee ba gisatuñu mère bi, elle est à mes côtés. Wax dëgg Yàlla, gérer la famille comme ni mu waree. Waaw, di gérer fu mère bi tegoon tànkam, mu di ko teg fa tànkam. Loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla tey, depuis sa disparition, ni ñu waroon touché sax mu oyof. Waaw, ndax mi ngi jouer rôle bu am solo bi ñu doon xaar ci moom, mi ngi koy def. Waaw, ma di ko ñaanal moom tamit Yàlla yàggal ko fi, bàyyi ko njabootam, ñu yàgg fi loolu te wér. Bon, keneen ki moom tamit sama rakk la, moo topp ci Faatu, moo nekk Amérique. Mais wax dëgg Yàlla, lépp lu muy def daf ma koy yëgal. Moom tamit mu ñëw rek topp suivre grande sœur am di jouer rôle boobu. Waaw, ma ne ma carrément daal yow yaa fi ne. Te nag Aline, loolu di responsabilité itam, di cër. Xam nga doomu aadama lu mu gën a bëgg ci àdduna mooy mu nekk sa kilifa, nga wan ko ne ko yaay sama kilifa. L'argent n'est pas important, mais li ëpp solo mooy cër bi. Te man loolu moo ma gën a lu ma mën a am ci àdduna. Voilà, wax dëgg Yàlla, ñu jox ma cër bi ba ma yëg ni man mii ñii man maay seen kilifa. Waaw, moo tax it ma delloowaat leen ko nag, moo tax mu oyof. Voilà, ma di leen sant bu baax. Moom tamit ma di ko ñaanal foofu mu nekk ak jëkkëram, Yàlla defal ko fa sutura bu saawaan baawaan, Yàlla barkeel moom tamit ay njabootam. Voilà.
Waaw, baax na maam Alassane, xam naa damay andi sama témoignage bu mujj rek, ñu dal di ko tëjee. Xam naa kii moom sa copain lay doon.
Asalaamaaleykum waa Cap Sénégal naataange, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Ah, tey jii day ki ñu invité moom damay sawar lool ci wax ci moom, Maam Alassane, parce que dama ko xam bu baax, xamantuma ko, dama ko xam bu baax a baax, parce que dañoo nekkoon di dund, bokk benn milieu, daan fréquentante, ñu bokk, muy sama cousin ba pare di sama xarit.
Ñu seq lu bare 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 bari, mbiram biir ak mbiram biti, muy ku gore, ku bëgg mbokk, ku xam lu baax te di ko def, di nit ku gëm boppam nag, wallahi, ba pare boole ci ak modeste, woyof. Maam Alassane mënoon naa am lu ne, mais woyof, ndeysaan, nit ku woyof la, nit ku baax yi noonu. Lu mu am boo ko fekkee ci loxoom da nga koy foxati si moom. Waaw, li ma leen di xamal daal, yéen waa Cap Sénégal Natangué, Maam Alassane moom ñu invité noonu, gor pire yi noonu, kuy wër gor boo dajeek moom jàppal. Maa leen wax loolu, waxantuuma nag, man duma seede lu ma xamul. Ku baax ngi noonu, ku gore, ku gëm boppam, billaahi wallaahi. Loolu laa amoon lu ma leen di seedeel ci Maam Alassane. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Alioune Badara, waaw, témoignage yi wax dëgg Yàlla moom bu Nderi Ciss bi moom dëgg dëgg nag moom, ah, fi nga ko indi moom yéemu na, yéeme na, yéeme na, yéeme na, parce que bon, c'est tellement émouvant ci man ba nga xam ne wax dëgg Yàlla daf ma touché te dëgg dëgg daf ma def ay chair de poule nag. Kii dafay koo xam ne wax dëgg Yàlla sama cousin la, waaw, ndax yaayam ak sunu papa ñoo bokk benn baay, mais mën nañ ne fierté la au sein de la famille Fallène. Voilà, moom c'est une fierté au sein de la famille Fallène. Du man maa ko njëkk wax, sama papa di nijaayam wax na ko, ndaataale mi ngi ñuy suivre certainement, xam na loolu. Waaw, kii li ma mën a wax ci moom daal mooy que ni lim la wax yëpp am na. Tey su ma nekkoon président de la république tey, Nderi Ciss bu ko neexee tey jii, bu dee def day def may def coup d'état tey jii, jarul sax muy jël fetal, xam na fan lay jaar ba def ma coup d'état. Kon donc kii ku ma proche la, waaw, di gentleman aussi, nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla moom tamit dafa gëm boppam te du waxal nit mukk pour bëgg lu ko neex. Waaw, c'est un homme très digne, bëgg famem, bëgg nit, lu mu mënul seere du ci wax. Kii xam naa ko bu baax. Waaw, ma di ko sante Yàlla bu baax nag ba ma amee sunu famille tamit cousin bu mel nii. Moom day wax rek lu nekk sama loxo, mais man tamit lu ma soxla woon léegi ci moom léegi samay dem jëli ko, te man maa ko war a jox. Kon nit ku baax rek mooy xam lu baax di ko wax. Ma di ko ñaanal moom tamit projet yi mu entamé ak li mu bëgg ci àdduna am, Yàlla na ko suñu borom defal. Te ni mu mel ci Cap Sénégal Natangué yi, ñu koy déggee baatam bi ak ni mu dalee ak ni mu mel, noonu la mel, xamul tricherie. Waaw, mënuma continuer lu bari parce que dëgg-dëgg nag da nga ma jël foo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah, man di nga def ba yokk su ko man jaaxal na ma, waaye nag ma di ko sante Yàlla bu baax nag, muy fierté su ñun. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant.
Kay Maam Alassane, léegi li ñuy jeexalee mooy dag may wax ana lan moo la gën a neex ci sa àdduna ak lan moo la gën a naqari. Soo paree ñu dal di clôturer suñu waxtaan maak yow, xaar ñeneen.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara. Waaw, laaj nga ma question nag yu doy waar de, ah. Waaw, mën naa ne tey jii ba ma doon laaj tey Alioune Badara li ma gën a neex sama àdduna mooy que, wala bokk na ci bokk, li ma ci gën a neex mooy la naissance de mon premier enfant. Waaw, maanaam sama taaw bu mu juddoo, wax dëgg Yàlla ma ñëw gis ko, li ma yëg keroog man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Waaw, keroog moom dafa mel ni àdduna bi dafay daanu ndax mbégte bi ma am. Waaw, mu nekkoon lu émouvant ci man, nekkoon loo xam ni wax dëgg Yàlla et yëg-yëg bi ma ci amoon daal gëmatuma ni dinaa am mbégte mu toll noonu. Voilà, loolu moom bokk na ci sama doom bu mu juddoo muy sama taaw. Waaw, sentiment yi ma ressentiroon moment yooyu. Waaw, Alioune Badara, li ma gën a naqari nag moom mën naa ne bokk na ci comme par exemple li ma amoon yéene sama yaay, sama waajur bu jigéen. Waaw, amoon yéene wax dëgg Yàlla bi may nekk xale ba ni may nekkee fi ma toll, amoon yéene wax dëgg Yàlla ni man bu ñamay ñaan Yàlla suñu borom comme ni ma nekkee sama taawu yaay, su demee bay dem màkk ci man lay jóge. Waaw, dama kaan sax wax na ko mère yow bu Yàlla defoon ba may yóbbu màkk, damay wax famille bi rek nañ ma maa ko leb, bu ci dërëmu kenn dugg. Waaw, far nag Yàlla def eggaliwul mbébét boobu, mu génn àdduna te loolu jotuma koo réaliser ci moom. Waaw, muy loo xam ni Wax dëgg Yàlla, du ma ne metti na, parce que tamit ndogal suñu borom la, waaye tamit touché na ma daal, touché na ma d'une façon boo xam ni wax dëgg Yàlla su ma sañoon réaliser ko avant muy dem. Mais nag Yàlla moom mooy dogal. Waaw, jaam bi moom nangu rek la mën. Voilà, loolu daal Alioune Badara bokk na ci loo xam ni wax dëgg Yàlla lu ma touché la quoi, voilà.
Voilà, Mame Alassane, sunu technicien mu ngi ñuy signaler ne temps bi jeex na. Dañu lay joxaat kàddu gi rek nga andi le mot de la fin ba beneen jëmmi jamono, incha Allah rabbi.
Waaw, jërëjëf Alioune Badara, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziare bu baax a baax, di la wax ne la nag am naa mbégte bu rëy, wax dëgg Yàlla, ci dalal bi ma doon dalal tey fii ci kër gi di sunu kër FM. Waaw, di émission bi di kii kan la. Waaw, di ci am nag mbégte bu rëy comme ni ma la ko waxee rek. Waaw, di ci jaajëfal nag tous les fidèles et fidèles auditrices bu sunu kër FM. Jërëjëf.
Voilà, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi àndoon ak ñun ñëpp ci seen émission kii kan la. Ñu doon dalal sunu invité chaque samedi lay doon. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko topp ci YouTube wala di jaar ci application sunu kër FM mi nga xam ne téléchargé ngeen ko ci App Store wala Play Store, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Su ngeen ko bëggee dégluwaat, mën ngeen a dem YouTube daal di ko déglu. Kon ba samedi, incha Allah.